Ndeke yoo wax waxeet ci wàllu politique day mësta aay. 24 heures yéen kaay ne ma Ismaïla Madior Fall nee na ci wàllu troisième mandat boobee mën nañ soppi kaddu saa bu nekkee nag circonstance te ñuy waxee benn bokku ci ak sa moroom. Yéen kaay bi ne ministre de la justice bu réewum Sénégal moo wax lii. Sud Quotidien daal dina ma Ismaïla Madior Fall kay daal dinay xam le ni bu circonstance bi taxawee ci wàllu politique moom daal la mu xamle mooy président Macky Sall mën na am ñetteel bi mandat. Bu nekkee ci wàllu yoon nag nga ñam xamu ci lenn. Thierno Bocoum naan kon ci 24 heures yow Ismaïla ñu koy tontu xam nga lu ma leen di wax bu dee ci benn sujet bi mën nga cee sol ñett mbaxana wax ñetti wax yu bokkut ak sa moroom maanaam na nga ko sentir daal nga koy waxe yow Ismaïla. Ñun ñi nga xam ne ñooy axlu tontu bu ñu koy tontu it nañu xool circonstance ba mu waxee na mu ko sentir ñu tontoo ko ni. Sud Quotidien naan man Ismaïla Madior Fall ngay wax de ci biir yéene kaay bi nag wax na ci troisième candidature bi nee na ci wàllum politique ànd nag président Macky Sall ci beneen mandat ñu ni ko wàllum yoon mu ne xaw ma ci wàllu manifester gi moom Ismaïla Madior Fall ne bu ñu xoolee xam ne dëgg-dëgg manifester daal mën na jur ay ci réew mi dañ koy lànk. L'Enquête Quotidien naan kon moo taxit réew maa ngi bëgg tàkk. Sud Quotidien ne ko may ma Ismaïla Madior Fall wax na ci wàllu amnistie gi nee na lépp loo xam ne war na tax ñu amnistie Karim Meïssa Wade waaye tam amnistie Khalifa Babacar Sall nuppi na la ca des kay moom mooy xaatimu président de la République Macky Sall. Doudou Wade ci Tribune yéen kaay naan kon bëgguñu gannaaw ba ko Fabrice Nguema dalalee ci toute la vérité dibéer gii moom Doudou Wade ne Karim Meïssa Wade bëggul amnistie la mu sàkku nag moom moo ñu daal di réviser waat procès am. Gaaye nag ña nga naan ñun ñii waa Parti démocratique sénégalais ci dil gu metti la nekk ak président de la République Macky Sall du dëgg moom Sall ngaari mooy ut ay porte nag prox ndollu ngir mën ni saraax ci biir waa Parti démocratique sénégalais bëgguñu. Doudou Wade naan Karim Meïssa Wade même situation que Khalifa Babacar Sall 2019 la nekk waaye amnistie bëgguñu. Dëgg la sunu candidat ma nga Qatar waaye saa si tembe nag ñi ngi waajal na mu waree élection 2024 yi. Doudou Wade naan amnistie bi bëgguñu. Ismaïla Madior Fall ci yéene kaayub des médias bi naan leen en tout cas dossier bi mi ngi ci loxol président de la République Macky Sall saa si tembe ëllëgu Karim Meïssa Wade waaye itam ëllëgu Khalifa Babacar Sall mi ngi ci loxoy Macky de. Doudou Wade naan kon bëggunu amnistie de nañu réviser procès bi loolee la Karim Meïssa Wade di laaj. Source a naan kon saa si tembe Parti démocratique sénégalais mi ngi mel ni ku tëb ci xal dal ci weneen dese na la weneen tëb jeexagul gannaaw seen coowoo Mimi ak APR ña ngay bëgg ni saraax ci geneen coow seen diggante ak Yewwi Askan Wi waaye Yewwi ci boppam nee ñu la PDS wax ne Mimi Touré du bokk ci plateforme bi aaye président Macky Sall troisième mandat lan ne duñ ko dégg Mimi Touré day bokk par force ndax nag Abdoul Mbaye mii 2012 ba ñuy fexeel Karim Meïssa Wade ku nekkoon premier ministre du moom ci élection yii ñu génn Abdoul Mbaye Parti démocratique sénégalais mburoog soow la moo ne Abdoul Mbaye ca 2012 taxaw na ca Assemblée nationale naan waa Parti démocratique sénégalais ay kàcckat ngeen waaye Yewwi naan leen na ngeen def ba ànd ak Abdoul noonee la ñuy def ñu nit ba ànd ak Mimi te naan leen saa si tembe ndaxee mbaay rek ci am yéen nag président Macky Sall réeroo woo leen mooy dëgg. Direct nii su naan man Mansour Faye ngay tontu Bougane Gueye Dany naan kon la nga war a xam mooy 1960 ak tey lépp loo xam ne ay bor la war a jëm ci wàllu projet dañu koy dugal ci compte bancaire te loolee moo am ci PSD bii ngay wax xaalis bi ci boppam ci compte privé lañ ko def te naan Bougane Gueye Dany dafay jaawaale pré projet ak pré programme te 94 milliards yi Bougane di wax daal dinañ koy waxtaane nag ca plénière ca Assemblée nationale moom Moussa Niang bu gëm sa bopp naan kon déet bul juum du 94 waaye 98 milliards la benn coow li mooy Mansour ci boppam na tontoo neneen sénégalais yi lu dul nii Moussa Niang naan leen na tontu li leer ndax nag sóora goro national li ngay wax leerul Bougane daf ni leen 98 milliards yi da ngeen ubbi benn compte privé boo xam ne ci turu Sénégal la def ko fa loolee ministère des finances yëgul te du yoon ngeen jëlaat xaalis bi nga xam ne da ngeen koo leb ci turu Sénégal lebal ko nag beneen banque boo xam ne ci forme DAT ngeen ko def te leble boobee ngeen lebalaat banque xaalis bi da ngeen ciy amaat yeneen intérêt te intérêt yooyee ngeen cay am informé wu leen ci trésor public la gën a yéeme mooy ministère des finances waxu leen ngeen leblewaat xaalis bi léegi Mansour nañu wax 98 milliards yi gannaaw ban ca leblee lu ca des coow li mooy cin faqul bënul ana ya lebal nañ leen 98 milliards ngeen jëlaat xaalis boobee lebal beneen banque jël intérêt yi def ci seenu gafa loolee lan ni leen du dëgg du yoon ministère des finances bu ne yëg na yëgul trésor it yëgul ndax la ngeen def lépp jaaru leen ci ñoom. L'Enquête Quotidien naan kon boobu réew maa ngi yëngu Sénégal ci boppam ñi ngi waaji manifestation réew mi Quotidien naan APR daal insurrection la jàpp ne moom la ñu planifié ci réew mi ñoom waa APR daal di dal ci kaw Yewwi Askan Wi naan saa si tembe nag semer trouble la ñu bëgg défier état de droit bi ci réew mi la ñu bëgg violer loi yi ci réew mi la ñu bëgg saagaaka xaste la ñu nekkee ci réew mi te duñ ko nangu. Mamadou Lamine Massaly ci la mandat yéen kaay naan saa si tembe nag Yewwi Askan Wi dañoo mel ni ku tàqalikoog seen sago la ñu war nag ngir sàmm réew mi moom moo di nag daal di leen di affronter janoo ak ñoom. Le Quotidien naan man diggante Médina Gounass ak Tivaouane ña ngay sàkku nag jàmm ci politiciens ñu njëkkee ko ci réew mi. Walf Quotidien.
Naan waxtu wa ngeen di xeexoo, moom Sall ngaari day ma ngay defar imaasam. Moom daal dinay recruter ñoo xam ne ca France la ñu nekk ngir Sall mii imaasam mën a rafet ci réew meeg bitim réew. Critique yéene kaay ne ma njabootug Omar yéen bi nee nañu ko yaa yor arc bi, ñoo yor flèche bi, te daañu la ko jox beneen mandat ci réew mi rek. Booba Tribune yéene kaay naan man réew maa ngeeki jafe-jafeem diggante ARMP ak Ageroute. Ndaw yi ci boppam ñooy daal di fippu. Nee ñu ñaari mag ji ay retraité saa si tembe ñoo jiite ñaari kuréel googee, Sayer Ndiaye ak Ibrahima Ndiaye. Tax ba Tribune yéene kaay naan man révolte ma nga am ca ARMP, waaye itam am ca Ageroute. Ndaw yi nga xam ne ay cadre lañu, ña ngay sàkku Sayer Ndiaye daal di fay bàyyeekoo, sàkku it Ibrahima Ndiaye daal di fay jógee, ndax nee ñu saa si tembe promotion mënuñu koo am, ndax ñaari maguk retraité yoo xam ne ñu ngi ni daax toog ci poste yoo xam ne yàgg nañ fa loo te nanguwuñ ko bàyyee gone yi. 24 heures yéene kaay naan maan waxtu woowu ca Kër Massar, mouvement faj mbébétu askan weeg maam gànn kebe ña nga doon célébrer soxna yi. Woo leen nag ñu daal di tënku ci cellule yi ngir daal di faj naqaru Kër Massar, jubbanti mbébétuk askan wi. L'exclusive yéene kaay naan maan ca Kër Massar yi, njiital fulla ak fayda Mamadou Guissé daal dina fay sargal moom it jigéen, daal di xamle ni lépp mën nañ ko am ci réew mi de, saa bu ñu ko jaaralee ci caada ak cosaan mën naa nekk. Tribune Sport naan maan boobu footballu réew mi ma ngay ñoŋ diggante kan senior, kan beach soccer ak CHAN be kan U20 bi. Le Soleil yéen kaay naan leen laal leen bant, lépp la Sénégal jël ci coupe yi muy juróom. Dakar Times naan footballu réewum Sénégal mi ngi ñoŋ te lépp ngi jaaree nag ci centre yi nga xam ne ñu ngi leen di taxawal saa si tembe ngir tàggat ndaw ñi. Critique yéen kaay ne ko waaye tam ci ministre des sports bi nga xam ne réew mi am nañ ko saa si tembe, Yankhoba Diattara dikk na ñuy collectionné nag ay titre. Loo ci manti dégg yéen kaay bi naan maan échec daal bari nañ ko diggante 2015, 2017 jàpp 2019, waaye ren jii daal dinañuy door Gàmbi jël kan bi. Yéene kaay bi naan maan 5 weer gannaaw tabam gii, dem nañ fi ci CHAN loo xam ne 11 at gëj nañ fa. Sunu U20 yi ñàkk final lu bari yoon, jël nañu kan bi. Yéene kaay bi naan maan beach soccer jël na fi ndam li, skate roller game am na ndam, handball dalal na fi kan bi, jël quatrième place bi daal di dem ca mondial ba. Yéene kaay bi naan maan Yankhoba ngay teex teex may ree, rax ci dolli di sargal président de la République Macky Sall. L'Observateur naan kon ca Joal, soxna si farama ko ba mu daal di jël fotol soxna su bees si waa ji nekkal, daal dina koy fàng ci internet bi. Libération yéene kaay ne ma ñaawteef yàgg na ci réew mi. Xoolal ma mool yi rek, lu ñaaw lii ñu def seen àndandoo bii. Capitaine ba ci boppam moo xuloog waa ji mbeng, daal di koy padd. Waa ji mbeng daal di daanu ci ndox mi, yàgg fi faatu, ndox mi yóbbu ko. Capitaine bi nii leen ku waxtaan bi géej mi kenn ki muñ mënta muñ, ca la demee ci police boole ko. Néewuk waa ji mbeng génn na, waa jaa ngi ju teg loxo saa si tembe, te bu kenn waxul woon dafay mel ni gaal gu suux rek, kenn ci ñoom daal di ñàkk bakkanam. Loo ci mënti dégg it, lu ñaaw yàgg na ci réew mi ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te
Teertu leen jamono ji.
Wallaay, ndax ndam la ñu def, ndam lu neex, ndam lu rëy, parce que équipe boo xam ne dem nga compétition, premier match ba dernier match, yegg final te encaissé wu but. Loolu quand même c'est une belle performance à saluer. Donc ça veut dire que équipe la, équipe bu dëgër, rawatina nag bi nga xam ne dañu nekk ay xale. Parce que ñii ñuy tudd tey jii, classe Sadio Mané wala El Hadj Ousseynou Diouf, ñoom ba ñuy toll fii xale yi toll tey jii, mën naa ne gagné wuñu trophée bu ni mel. Il a fallu que ñu dem ba équipe nationale, ku ci mel ni Sadio Mané, équipe nationale bu mag bi, ci la ñu doog a am Coupe d'Afrique. Mais gone yii day tax ñu am yaakaar ci ñoom, parce que bu ñu tolloo ci moins de 20 ans mën a am trophée africain, Coupe d'Afrique, nga dem CAN gagné ñëpp ba ci sa dëkkandoo bu Gambie, donc ça veut dire que gàcce ngaalaama. Ñii bu ñu leen bàyyee, gën leen a tette, gën leen a jàppale, dañuy war a dem kanam. Et puis déjà gis nga ko ak seen qualification Coupe du monde, déjà beneen vitrine la leen di jox, parce que bu ñu yeggee Coupe du monde également, yeneen caméra adduna bi yëpp da leen di bàyyi xel, parce que ni ñuy ñëwee lay doon. Ba ñu tolloo demi-finale, ba ñu qualifié demi-finale, ci la ñu qualifié waale Coupe du monde. Kon mu nekkaat beneen compétition bu leen di xaar, te dinañ leen xaar nag. On va les attendre au même titre que ñu ngi doon xaar équipe bu Sénégal bu mag bi bi ñu demee Coupe du monde, parce que dafa fekkoon ñu jógee ci Coupe d'Afrique boo xam ne gagné nañ ko. Kon faaw ñi ci des ci àddina bi bàyyi la xel boo demee Coupe du monde. Leneen li ñuy wax nag mooy peut-être par rapport à l'entraîneur Malick Daf. Malick Daf, on se souvient, man peut-être je parle sous le contrôle des sportifs wala les chroniqueurs de ce pays, mi ngi woon ci peggu Joseph Koto, ndem si yàlla, mi ngi woon ci peggu Joseph Koto mi nga xam ne joué na ñaari finale yoo xam ne ñàkk na ko, 2015 ak 2017. Après Malick Daf jël le relais, donc ça veut dire qu'il a beaucoup appris également sur le banc, te xëy na looloo ko waral succès bi nga xam ne équipe bi tey ji am nañ ko. Mais équipe yi également, li ci ëpp, c'est un travail qui a été fait à la base. Petite catégorie bi, fédération beeg état bi yàgg nañu di ci bëgg investir, yàgg nañu di ci jublu avec les nouvelles académies yi nga xam ne moom la ñu créé.
Ngir mën a may xale yi aussi bien ñu mën a jàng, mais également ñu dem ci seen passion muy football, di leen jàngal les techniques du football, encadrer leen ci ay sites yu mucc ayib. Donc moo war a résultat bi tey. Kon gàcce ngalaama fédération tam, ñu war ko mën a dégg, déglu ko, dimbali ko également pour ñu war a mën a dem teeru gaynde. Mais bu ñu leen teeroo ba pare, bu ñu leen fàtte ci ay neexal. Waaw, ku def lu rëy Président nag am na lu mu tàmmal sportif yi, rawatina waa football.
am lu rëy.
Na fa tegaat tànkam, na fa tegaat loxoom, parce que ces jeunes là aujourd'hui méritent toute la considération de la nation.
Alors Mamadou Fofana, Simon dafa wax lu am solo, nee na rawatina waa football, ce qui veut dire que investissement bi nga xam ne def nañ ko ci football bi, est-ce que jotul également ñu def ko ci yeneen discipline yi, moo xam gymnastique, karaté, ngir ñu mën a am raaya yi nga xam ne ñu ngi koy am ci football bi?
Oui, c'est vrai que quand même ñëpp def nañ constat boobu noonu, moo di ne au niveau du ministère des Sports, pratiquement li ñu gën a jox gëdd mooy discipline bi ñu tuddee football. Am na yeneen discipline yoo xam te ne nii, c'est vrai que dañoo nekk en déliquescence, ñu ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne tey bu ñu leen a gënoon mën a bàyyi xel, dina tax peut-être dinañu mën a gën a indil ay satisfaction. Li ci mel ni karaté, combien de fois Sénégal jël na titre champion d'Afrique ci lu jëm ci wàllum karaté, ci lu jëm ci wàllum saut en hauteur, saut en longueur. Suñu athlètes yi kenn doy ndem si yàlla si ñu ngi koy fàttaliku, Ami Mbacke Thiam. Donc ñoom ñëpp nekk tey ay icône ci lu jëm ci wàllum sport. Je crois autant bu ñu ko defee Hortense Diédhiou également, ñu ngi koy fàttaliku ci lu jëm ci wàllum judo. Donc war nañ gën a jox jëmm ak gëdd ak daraja gi nga xam te ne nii yeneen discipline yi am nañ ko, parce que bu ñuy wax sport, nekkul football kese, nekkul làmb, nekkul basket particulièrement yi nga xam ne moom nañ gën a gis tey jii nii. C'est vrai que ñu ngi ci am performance, mais autant ñeneen ñi aussi ñu ngi ñuy indil performance. Et je crois ki nga xam ne dafa laxasaayoo suñu drapeau, dem xare ba jël fa loo xam te ne nii loolu la ñëpp bëggoon, war nañ leen mën a bàyyi ak considération bi nga xam ne moom nañu war a gën a am. Bon, embrayé tuuti ci wàllum football bi pour terminer, je crois lii également c'est une belle consécration de la petite catégorie, parce que footballum Sénégal, ndaw ñi dañ ci am solo. Te tey ak lii ñu gis, daf ñuy dalal suñu xel ci équipe nationale A am na relève boo xam ne mi ngi ñëw, et c'est important parce que nit ki booy liggéey te liggéeyee lu jëm ci wàllum relève, loolu day am problème. Maintenant am na beneen aspect boo xam ne tamit il faut ñu jël ko en compte, mooy lan? On parle de football professionnel au Sénégal, mais dans les actes posés wala dans la réalité des faits, ba léegi professionnalisme bi des na, et pourtant on a des gosses pétris de talent. Donc loolu war nañ ci liggéey de telle sorte que club yi dinañ leen gën a may doole, dinañ gën a mën a dem nekk ay grenier de talent yoo xam te ni tey fa nañ leen di jëlee pour li gën leen a mën a liggéey, tàggat leen ba nga xam ne dinañ mën a am ay yeneen distinction, ay yeneen satisfaction, surtout ci lu jëm ci wàllum sport. Li jëm ci wàllum UASU, fa lay terminer, gëj nañ ko am. Loolu war na tax war nañ gën a góorgóorluwaat, taxawalaat ko le sport à l'école. Tey fa nañ doon permettre ñuy détecter les jeunes talents, ñu mën leen monteloo ku ci nekk. Ñii peut-être doo ay ci jàng bi, mais am na beneen sport boo xam ne favori, am nga ci ay talent, am nga ci yenn potentialité, suñ la ci jàppalee, je crois que ce sera pour l'intérêt de tout le Sénégal.
En tout cas, lu mu ci manti doon, tey 16h la ñuy wàcc sa aéroport Léopold Sédar Senghor. Njiitu réew mi président Macky Sall ak waa fédération bi di sàkku ci askanu Sénégal ñu teertu sunu gaynde ndaw yi di U20. Leneen lu soxal bi la jotaayu xibaar, loole sax du ñàkk daan si ñoo tax Pape Mante Mboup ay gàllankoor nar naa am ci wàllu dem beex dikk bi, ndax nag dawalkatu minibus Tata yi nee nañu nag dañuy dugal tey ji suba ak kayitug dànxaafu, préavis de grève, ndax nag nee na ñu yokkute paas yi ñu gis te ñoom gisuñu seen bopp. Loolee ci boppam la ñu bëgg mu dakk. Ñoom chauffeur si nee nañu yàgg nañu ñaxtu, kenn faale leen, te ñoom faw ñu yokkal leen seen i salaire. Conditions yi ñuy liggéeyee metti na lool, ndax nag seen i promoteur gisuñu lu dul ñoom seen intérêt, te ñoom chauffeur si faale ñu seen intérêt. Bëgg nañu ay versement, ay cotisation sociale, loolee yëpp ak ay këyit yu dëgër di ay contrat de travail. Démb lañ ko xam ne seen janox taskatu xibaar yi. Malick Sibi dawalkat la, responsable bu ligne Tata 56, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Nekk ay travailleur, nekk ci tëli bi di xëy 23, di xëy 4 heures du matin wala 5 heures du matin, di wàcc 23 heures. Ñun li ñuy yàgg revendiquer mooy suñu condition de travail. Danañ demaat ci grève te du yàgg dara. Dinañ déposer suñu préavis de grève. Bind nañ ko ba pare, dinañ ko déposer ministère yi mu concerné, te bii yoon du demee noonu. Suba lundi dinañ ko déposer. Préavis baa ngi nii, mën naa la ko génneel. Incha Allahu rabi dinañ dem grève. Aftu 8000 et quelques personnes wala 15 000 et quelques personnes ñu siy liggéey ñëpp, tey boo doon xool ñi si am ay contrat mënuñ 10 %. Te ñu yàgg revendiquer suñu condition de travail, jéemuñ ci dara.
État nag dañ ko koy wax, ministre du transport ak ministre du travail, ñoom ñoo ngi seetaan. Grève nañ fi ay yoonu yoon, ñu bokk benn table toog. La ñu waxoon ba tey jii, ñaata protocole d'accord la ñu am ak ñoom? Ministre yëpp a ngi toog. La ñu waxoon dara defuñu ko ci. Ba ci opérateur yi bi ñu mujjee daje ak ñoom, dañ nañu même bi ñuy signé protocole d'accord bi, xamoon nañ ne duñ ko def parce que mënuñu ko. Te mësuñoo d'accord ci yokk. Ñoom nag bu fekkee ñoom ñoo yokk seen coobare bopp, état seetaan leen, ñoom ñooy ay complice.
Simon mu ngoog, chauffeur si nee nañu fu ñu waxee ne kon ñee yokkute paas moo leen yitteel, ñoom yokkute seen ab salaire ak conditions yi baax seen ab liggéey la ñu bëgg, ñoom chauffeur si.
Mais il fallait que ñu xaar réaction wu chauffeur yi ci seen bopp, parce que ñu ngi ko fi doon wax keroog. Bi nga xam ne transporteurs yi ñoom jël nañu dogal seen coobare bopp ne ñoom ñooy yokkal seen bopp, xaaruñu état, xaaruñu CETUD, xaaruñu kenn. Donc chauffeur si nga xam ne ñoom ñooy def liggéey bi, nga xam ne yow la ñu jox caabi ji, nga war a xëy amaana fajar ba guddi ngay wàcc pour mën a am mëtal sa versement, pour mën a am également looy mën a yóbbu sa kër, alors que liñ leen di fay yàgg nañ ko jàmbat, yàgg nañ ko jooytu, daanaka du tous. Donc bu transporteurs yi ne njëgu essence bi ñu yokk moo tax ba ñoom également pour ñu mën a yor seeni oto yi normal, ñu mën cee génn, dañu yokk paas yi. Waaw, mais chauffeur si ak receveurs yi ñoom tam il fallait que ñu xaar leen également ci genre revendication yi. Yéen a ngi yokk, waaye ñun suñu situation dafa gën a métti. Donc yokkal leen ñu suñuy salaire, cotiser leen ñu IPRES, cotiser leen ñu caisse de sécurité sociale ak yeneen ak yeneen. Contrat de travail sax ñu bëri amuñu ko. Dégg nga waa ji di ko leeral. Donc loolu également problème la, te nag du kenn ku muy état bi ci côté boobu. Parce que quand même secteur bi ay charte ko lal. Charte boobee état bi moo nekk arbitre, war a veiller ci charte yooyu ñu di ko doxal. Amoon na fi grève bu méttee métti ci ay jamono. Ñii di wax ni ñoom tam yëglu woon nañu, parce que bi yëf yi méttee ñoom tam dañoo dem ngaa.
Fay Mame Mbaye Ndiaye.
Bale jàmm.
L'homme du département, alhamdulilah.
Jaajëf waaye rendez-vous bi tey 16h la fee nga xam ne moo di aéroport Léopold Sédar Senghor.
Ah, 14h sax.
14h la ñu wax.
14h la gars yi fas yéene.
Nga dëgg de, Dakar à 14h.
Oui, fas yéene jógee foofu ca Caire ngir nag wëtali fii ci Ndakaaru. Kon gannaaw jéego yi nga xam ne équipe nationale U20 bi def nañ ko foofu ca Caire bi nga xam ne kon samedi ñoo daanoon sax ñii di waa Gambie ci final gi nag 2 ball ci dara, mu nekk nag une première pour équipe bi jël nag boobule compétition muy CAN U20. Jàppal na sax si noonu gouvernement bu Sénégal ànd ci ak instruction yi nga xam ne chef de l'État joxe na ko di président Macky Sall ak coordination premier ministre, ni ko noonu supervision ministre des sports ak collaboration fédération sénégalaise de football. Ci ki noonu la sax la ñu leen affrété ab vol spécial fas yéene jóge kon ca Caire, ni ki noonu ànd ak délégation sénégalaise bi wutali kon fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Bu ñu ci noppee nag, kii di chef de l'État dina dalal nag gaynde Sénégal yi comme niñ ko defee woon rek ak ñii di waa CHAN bi, équipe nationale tamit A bi, ni ko noonu beach soccer bi, ngir sargal leen bu baax a baax. En tout cas mu nekk résultat yoo xam ne dafay refléter travail bi nga xam ne direction technique nationale bi, ni ki noonu centre de formation yi, club bi ak presse sportive bi moo ngi koy amal. Askanu Sénégal tamit jàpp ci bu baax bu baax a baax, comme ni ñu koy waxee rek, maa ngi ko wuti ndam li. Loolu daal moo di gis-gisu kii di président bu fédération sénégalaise bu football, maître Augustin Senghor. Jot nañ nag teewlu ay kàddoom ni ki sànq kon ci français bi.
Mu di lu am solo ñu waxtaanee Bawdey Football Club. Loolu moom xamaguma lu ñuy signifier. La ñu bëgg nag autorité sportive yi jàppale leen.
Waaw, Bawdey xam nga nag ancien international la, nekkoon foofu ca unité 5 ca Parcelles Assainies. Moom nag tey jile doomam, sëtam sax moom mu wutu nag boobule club, taxawal ko, tuddee ko lépp rek ngir gën a jàppale nag équipe yi nga xam ne tey jile mooy petite catégorie bi nga xam ne tey moo tax sax ba Sénégal egg fi mu egg ci football. Ñoom nag dañu célébrer seen premier anniversaire ci teewaayu coach équipe nationale féminine bu U20 di Aïcha Henriette Ndiaye. Occasion la tamit manager général bi di coach Daba di sàkku rek ci autorités yi ñu gën a nag dooleel boobule centre, ni ko noonu tamit yeneen centre yi nga xam ne tey ñoo assuré formation bi. Ñu teewlu ci reportage yu Soxna Fall mi teewoon boobu la anniversaire.
Màggal seen at mu njëkk, académie de football Bawdey bi amal nañu di ay match de gala catégorie yépp.
Tàggat catégorie U7, U6, U15, U13.
Njiit li di ab ancien international sénégalais de football, coach Daba, wax seeni jafe-jafe, bëgg tam ñu jàppale leen.
Def suñuy formation di am suñu ay diplôme, yor lu mel nii te duñu gis fédération ñëw jàppale ñu. Ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp ñu soutenir ñu ak le président, te xam ne école football yi ñoom ñooy yar, ñoom ñooy sonn ñi championnat bi dañuy xaar mu pare ñu jël, mais ñun ñooy coono bi yëpp.
Aïcha Henriette Ndiaye mi tam noonee la gisee moom coach U20 yu Sénégal yi.
A jàppale lañ, parce que tey soo xoolee ci quartier yi, banditisme, taux de banditisme bi, lii moo ko fi mën a jële mooy lan? Suqali ay centre de formation ci quartier yi, jox ko ay nit yi responsable ñu mel ni ay Daba tey ñii nga xam ne kenn fayu leen, pas-pas ak bëgg-bëgg moo tax tey ñoom ñu toog fi di def lii nga xam ne tey képp kuñ ko dénkoon ngay xaar xaalis.
Ci noonu, adjoint au maire bu Golf Sud rafetlu na ko, dàqul sax gën leen jàppale.
War a def mooy ñu ñëw ñu taxawu leen. Taxaw boobu nag du yam rek ci comme maanaam yëkkati sunu alal def ci, mais sunu présence ndax may xale yi ñu am fit ngir xam te ni lépp mën na nekk. C'est à travers le sport, maanaam ci sport ak ci kafagre war nañ ci mën a développer sens yu nekk.
Édition bu njëkk bu anniversaire académie Bawdey bile amaloon nañ ko ci ak xumbute ci terrain bu unité 6 bu Parcelles Assainies.
Ñu waxtaan, jaajëf Soxna Fall, ci académie TNGS bi nga xam ne amal nañ seen édition bu njëkk Copa Commerce à Saly.
Waaw, bii nag mooy édition bu njëkk bi ñu doon amal nag ci week-end bi foofu ci diwaanu Saly di Copa Commerce 2023, initiative bi nga xam ne chambre de commerce bu Espagne ni ki noonu tamit école de football académie football TNGS ñoom ñoo ko doon amal. Mu nekk événement boo xam ne dañu nag bëgg lëkkaloo seen doole ngir nag mën a teewal football bu Espagne fii ci Sénégal. En tout cas TNGS, au-delà ci sport bi muy def, am na yenn action yoo xam ne moom koy mën a mbébétam mooy def kéem kattanam ba intégré championnat bu Sénégal, mun ko teewal fépp kon fii ci réew mi. Dañ ci teewlu Alioune Badara Sonko ci diwaanu Saly.
Dëkk bii di Saly dalloo li nga xamante ne mooy première édition bu Copa 2023.
Et on travaille pas mal de clubs en Espagne. Le Villarreal ñëwoon na fi au mois de novembre. Et Oviedo ñëwoon na fi au mois de mars. Voilà, on a des partenaires et tout ça. La chambre de commerce ñu ngi ñëw accompagner nous. On a des projets par rapport à la ligue régionale pour l'année prochaine.
Mu nekk initiative bi nga xamante ne chambre de commerce bu Espagne ak entreprise bii di TNGS ñoo ko daal di sumb.
En fait, TNGS dafa nekk projet boo xam ne maa ngi koy ñu ngi koy créer ak nos partenaires espagnols. La maison mère mi ngi nekk foofu à Valence. Alors tey ñu ngi nekk en partenariat ak la chambre de commerce espagnole. Bi ko créé léegi nag, ça fait juste un an. Depuis lors, bon, on a fait des matchs amicaux et tout ça.
Ñoom nag ñu jàpp ni gannaaw sport am na leneen li nga xamante ne moo leen yitteel, rawatina ci wàllu social.
TNGS nekkul rek volet sportif, parce que tey loolu lañ gis, les joueurs ñu ngi jouer, mais dañuy liggéey aussi ci secteur éducatif. Récemment dem nañu benn village bu nekk à 15 kilomètres de Thiès di liggéey aussi ci. Récemment dem nañu benn village bu nekk à 15 kilomètres de Thiès di liggéey aussi ci secteur social. Am nañ ay projet par rapport ak ñoom seen salle de classe yu ñu waroon construire. Secteur social bi aussi, am na benn dispensaire boo xam ne dañu leen war a fournir ay matériel sport et sanitaire. Ba là actuellement la maison mère ñu ngi collecter les dons pour indi ko fii au Sénégal.
En tout cas TNGS ñoom jamono ji ñoo ngi xamal sax ñoo ngi waxtaan ak fédération sénégalaise bu football ngir ñu mën a intégrer li nga xamante ne mooy sunu championnat.
Sibassor amal nay final championnat nawetaanam.
Waaw, ci week-end bi nag lañ ko doon amalee. Jàppal ne kon ASC Entente moo jël ndam kon ci kaw ASC Waalo ca épreuve tiro bi. Parrain bi nag moom moo nekk kon maire bu Sibassor di Ousseynou Diop, moo rafetlu tamit taxawaay gi nga xam ne sportif yi amal nañ ko ci fair play ci boobu li final. Ñu teewlu ay kàddoom ak Alioune Kane.
Final bi nag tey di opposé ñaari ASC, ASC Entente ak ASC Gualo. Ñu gis ne ñu ngi koy joué ci fair play. Wax dëgg, match bi neex na, ñaari équipe yi ku ci nekk ñu ngi wane li nga mën, te population bi également ñëw nañu répondre en masse. Ambiance bi am na, donc mën nañ jàpp ne daal final bi, macha Allah, tey ala daw mi na te neex na, am na ambiance, xumb na football bi te ne rafet na. Lii nag dafay firndeel rek ne population ne bu Sibassor seen bëgg-bëgg bi ñu bëgg sport, mais également unité bi ñu def, parce que kat lii unité rek moo ko mën a indi, ñëpp àndandoo doon benn, ñu ñëw jouer final, def ko sportivement, jouer ci ak fair.
Ñu jeexalee ak lu soxal wàllum nag championnat d'Afrique zone 2 bu boxe. Jàppal ne Sénégal ci juróom-ñetti finalistes yu nga amoon, jot nañu nag am ci ñaari médaille d'or ak benn argent. En tout cas mu nekk bilan boo xam ne bu ñu rafetlu la, bu ñu sukkandiku ci Malick Niang, moo nekk adjoint directeur technique national bu boxe. Ñu teewlu ay kàddoom ak Sadio Abibouka.
Ñu am ci Sénégal vraiment pourcentage yi ñu am sur le plan moo gën a baax émotionnel woon, ndax fii 11 11 ñoo participé. Ci ko benn actuellement li ma lay wax yow nii, am nañ juróom benn yomb ci médaille or, am nañ benn argent ak ñett ñoom bronze, te dese nañ benn final boo xam ne Catégorie 92 kilos moo ko war a jongante si kanam tuuti. Donc ñu mën a tiré sur le plan statistique, actuellement Sénégal jëlaat na première au niveau de ce championnat d'Afrique. Ñun 2 at yi nga xam tere na di ko jël, te loolu liggéey boo xam ne ñu ngi ko def depuis 3 ans moo joxe fruit yi nga xam ne am nañ ko nii. Maintenant li nekk si kanam nag mooy lan? Mois de juin ñu war a préparer pour dem Cameroun pour au moins am qualification olympique, am boxeur bu qualifié si olympique les JOJ de Paris. Loolu mooy objectif bi nga xam moo nekk suñu kanam actuellement. Li nga xam ne 2 at yu weesu mooy Sénégal ci Afrique de l'Ouest moo fi mën. Dañuy dem nag mooy jéem a jongante championnat d'Afrique, ndax championnat d'Afrique bi passé mu jot ñu woon dem pour des défauts de moyens, et cette fois je pense que cela ne va pas se répéter.
Tàggat yaram di fàttali ni kon délégation sénégalaise bi tey jële nag la fas yéene jógee foofu ca Caire 14h ngir na wutali fii. Ñuy sàkku rek kon sénégalais yi nag ñu génn dem nag accueillir gaynde ak Sénégal CAN U20 bi. Di félicité bu baax a baax tamit doomu parcelle bi di Landing Badji, ñu formé ko kon foofu ci école de football Henri Camara. Moom nag moo nekk meilleur gardien.